Jigéen bi nga mën a waxal kay ba déggoog moom, ba mën a yegg ci, ba séq ak moom, mais kooku kay soo xamoon li Yàlla jàngale, da ngeen di waxtaan ci sëy rek mu mat. Yàlla dafa yombal sëy, jafeel fase. Nit ñi nag ñoom ñu jafeel sëy, yombal fase. Ndax damay wax ne ñeent yii nit ak mala ñoo ci bokk yem: lekk, naan, sëy, nelaw. Lekk, naan, sëy, nelaw. Su jafee rek nit ñi ñoo ci dugal seen loxo, ndax ay besoin naturel la loo xam ne Yàlla moo ko bindee nit, moo ko mooñaalee nit. Moo tax Yàlla ci boppam jafeelu ko. Li ko jafeel mooy yi nga xam ne moom la nit ñi sos ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, fekk diina ji mat bu yàgg. Nit ñi wax seeni wax, bind seen bind, ñu ko waa ñu tasaare ko, di ko jàngale. Ñii naan ngiiru diw lii la wax, ñii naan ngiiru diw lii la wax, te dara wérut ci loolu. Du diine, du islaam. Islaam téereb Yàlla moo koy jàngale. Képp koo xam ne diine Yàlla képp la ñor, yow ci nga bëgg a topp, lu la waaye wax na la diine la, laaj ko loolu fan la ko Yàlla wax. Sëy li ci jafe ay nit a ko ci dugal. Diine ci boppam sax li ci jafe ay nit a ko ci dugal. Sëy li ci jafe nit ñee ko ci dugal. Soo ñëwee ci suñ dëkk yi, aada yi ñëw dolleeku ci, mu nekk lu diis gann ba nga xam ne mooy pousser nit ñi ñuy dem sax bay jëf loo xam ne suñ borom da koy tere, lu mel ni njaalo. Ndax dañuy wax ne Yàlla li mu jàngale ci sëy, nit ñi su fekkoon ne loolu la ñuy def, konoon njaaloo mënees naa wax ne sax du am ci société yi, wala boog lu suy am lu néew lay doon. Sëy ñaar yi la ci Yàlla jàngale, ñaari condition yi. Bu njëkk bi waxtaan la ba juboo, ba ca topp mooy can. Te jigéen dinañ ko fase sax te fekk waralaguñ can. Léegi jigéen suñ koy fase te fekk waralaguñ can, ana lan moo nekkoon foofa lu weesu kàddu? Kon jigéen kon sëgëm dinañ ko fase te waralaguñ can, kon lan mooy fas ab diggante? Lii fas ab diggante waxtaan ba juboo la. Damay wax ne nit ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy njaaloo, su fekkoon ne Yàlla dogal na ñu xam lan mooy njàngaleem Yàlla ca boppam, jigéen bi nga mën a waxal kay ba déggoog moom, ba mën a yegg ci, ba séq ak moom, mais kooku kay soo xamoon li Yàlla jàngale, da ngeen di waxtaan ci sëy rek mu mat. Konoon li ñuy wax njaalo yéen du ngeen ca tàbbi. Te it beneen mbir, ab société suñ fay wax njaalo, xanaa day fekk ñoom ñu dëppoog li leen Yàlla jàngal ci wàllu sëy. Yàlla dafa wax ci Alquran: laa junaaha alaykum in tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Du aay ci yéen su ngeen di boyal jigéen ñi mu nekk ñoo xam ne laala gu leen leen, ça veut dire que consommé gu leen mariage bi wala warala guñ warugar. Ça veut dire que jigéen mën nañ koo fase te fekk warala guñ warugar, mooy la nga xam ne moom nga war a joxe, fixé guñ ko. Léegi suñ ko fixé gul, yow ñuy wax fase, kon yow lan moo fa newoon? Léegi lii su ko nit ñi xamoon, ndax mbir yi du yomb. Waaye dañuy ñëw wax leen ne leen déet, mënul ñàkk, faaw ngeen am ndigalul kilifa. Wax naa ko ci vidéo yooyu, te nee naa xam nga nit ñi tamit dañuy ñëw naan ay man d'accorduma. Diine, waxtaanu diine amul d'accorduma. Xam nga waxtaanu diine li ci am, nit ki wax na dara, yow leneen nga gëmoon, yow mi gëm leneen la nga gëm, da ngay indi preuve bi fan la ko Yàlla jàngale. Munoo indi fu ko Yàlla jàngale, bu fi ñëw naan d'accorduma. Di waxtaanu diine d'accorduma amu ci. Soo gëmee leneen lay saxal li nga gëm ngay indi. Mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Wala nga ñëw naan diw nee na, diw moomu ak yow mi koy wax ak man mii ak keneen ku mu mën a doon, su ñuy wax moo bokk yem ci diine, amuñ ci tuus. Diine Yàllaa ko moom. Yàlla mi bind nit ñi, di leen wërsëgal, di leen dundal, te mooy ni rey ëllëg. La mu wax nit ñi, nit ñi loolu képp ci lañ war a tënk. Lu dul loolu waru leen a tënk ci wàllu diine. Loolu nit ñi dañ cee war a yeewu, xam ko mu leer ci ñoom. Te Yàlla da leen a yombalal seen dund, nit ñi ñoo leen di jafeelal dund gi. Yàlla lii la jàngale sëy. Des fois da ngay dégg ñu naan déet, ndigalul kilifa. Mais ndigalul kilifa du njàngaleem Yàlla. Ñenn rek la ñu war a takk ci ndigalu seeni ñoñ, mooy ñoo xam ne dañoo wax ne ay jaam lañu. Loolu nag ñi dañ koy faral di laaj, mais ci jamono boobu loolu réalité woon, lu amoon la. Bien avant yonent bi sax dafa nekkoon lu am. Su ngeen demee ci Suuratu Nisaa yi aaya 25, Ci ngeen di fekk Yàlla di wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna, ci jigéen ñi nga xam ne ay jaam képp la, ci ñoom la Yàlla wax loolu. Ñoom dañee ni takk ci ndigalu seeni ñoñ, te ñoñ yooyu du seeni waajur, ña leen moom la, ci ndigalu ñooñu lañ leen di takke. Des fois nga dégg ñu ne seede, may leen seede ci sëy amul. Loolu nit ñee koy wax, wérul, du njàngaleem Yàlla. Seede ci fase la am. Fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum. Foofu la seede am. Seede ci fase la am, amul ci sëy. Te it damay wax ne ñun société yu ñu nekk, société boo xam ne ab sëy dañ koy natt ci waaso, kii bokk leen waaso, kii du sa nawle, kii ab tëgg la, kii ab géwél la, kii ab lawbe la. Maanaam société boo xam ne nit ñi dañoo gëm loolu, man pour man nga xam ne njaalo suñ koy wax wàllu diinee tax ñuy wax. Société boo xam ne nit ñi dañoo gëm lii te lii nekkul lu Yàlla jàngale, nekkul lu Yàlla saxal ci diggante nit ñi. Société boobu suñ gëmee loolu, loolu nekk ab critère ci wàllu sëy ci ñoom, société boobu njaalo waruñ ko faa tudd, ndax njaalo mbiru diine la, te ñoom seen critères yi du mbiru diine. Te nit ñi dañuy ñëw di la laaj li ñuy wax takk suuf. May leen takk suuf wérul, loolu amul, takk rek moo am. Jigéen su ngeen islaam nag laay wax, waxuma sunnisme, waxuma leneen. Jigéen su ngeen waxtaanee ba juboo, loolu mooy consentement mutuel, loolu mooy liy fas ab diggante. Ginnaaw ga la ca topp can la, te Yàlla day tudd fase ci biir Alquran, Suratu Baqara aaya 236, day tudd fase, te boobu can warala guñ ko, ça veut dire que fixé guñ ko. Loolu ku dem ci vidéo yi ñu ci def di nga ko ca fekk, dana gën a yaatu foofu ci yow. Takk suuf amul, loolu amul, takk-takk rek la. Su ngeen waxtaanee ba juboo, am consentement mutuel, sëy bi foofu la tàmbalee. La ca topp nag can la. Lii la Yàlla jàngale. Ku gëm leneen indil sa preuve, mu nekk lu yomb. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw di laaj ne ñoom dañ leen di wax ne leen maanaam jigéen soo ko xamee mënatoo koo takk. Ma ne leen loolu wérul, ndax jëmmi xam googu mooy li ma wax sànq ci ginnaaw. Jigéen li ngay def, maa wax gi ngay wax ak moom ba déggoo moom ba mën koo xam. Soo xamoon lu Yàlla jàngale kay doo njaaloo ak moom. Da ngay wax jooju ngeen di wax, da ngeen di wax mu doonub sëy. Jafe-jafe bi nekkul foofu, parce que wax gi ngeen di wax ba mu doonub sëy, loolu day yomb pour sëy bi nekk, day yomb. Fase ba ca la problème bi nekk. Te képp koo xam ne da ngaa bëgg a topp diine, bàyyil xel, Yàlla moom sëy la yombal, waaye fase da koo jafeel. Nga xam ne kon balaa ngaa nuyee ak kenn benn engagement bu mën a doon, na nekk koo xam ne la Yàlla di wax ci fase, yow fas nga yéene respecté ko, wala boog mën nga koo respecté. Soo ko mënta respecté, jarul ngay dugg ci lii. Koo xam ne nag dafa bëgg a topp Yàlla laay wax. Suñ la waxee ne la jigéen soo ko xamee maanaam dootoo ko mën a takk, loolu wérul. Xam gi mu nekk loo xam ne du sëy, nekkul mariage, loolu njaalo la, te Yàlla dafa tere njaalo, mu nekk loo xam ne lu leer la. Waaye njaalo googu nag mënta yàqub sëy. Su ngeen njaalo woon lu jiitu, nga dem ba benn jamono nga bëgg koo takk, njaalo gi ngeen njaalo woon lu jiitu mënul yàq takk googu, loolu mënul nekk. Des fois nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne, ndax lii tamit lii sax la fi nit njëkkoon a laaj ay jamono, ñi nga xam ne ci misaal dañuy nekk bitim réew, ragal comme seen waajur yi li ñuy wax ak ñoom, comme ñun suñu dëkk yi ni ñuy dundee, maanaam ñu ngi fa nekk ay góor lañ, am nañ yëg-yëg, yëg-yëgub góor ñoom seen bopp, ñu ngi fi bàyyi xëy na seeni waajur, ragala comme li ñuy wax rek, yow lañ yaakaar, yow lañ nàngam, nga dem foofu ragal faa takk soxna ngir di sóor say waajur. Ragal ngaa takk soxna mooy yaa ngi sóor nit ñi, waaye ragaloo njaalo. Te moo ne kat njaalo nga waroon ragal, te moo ne kat soo xamoon njaalo googu doo ca yegg. Comme ni ma ko waxee, ku jigéen kooku wax gi nga wax ak moom ba mu d'accord nekk ak yow, soo xamoon li Yàlla jàngale, da ngay wax ak moom ci sëy, ngeen nekk ci sëy. Ña nekk Sénégal yëg nañ yëguñ, yow am nga sa soxna. Si dee nag ci wàllu nite, yow mën nga leen ko wax ci wàllu nite, loolu nag sëy fu bopp la. Waaye su dee ci cadre diine, sa diggante ak sa borom, jigéen ji wax ngeen ba digg, wax ngeen ba déggoo ci Yàlla li mu wax ci ñi ngeen war a takk ak ñi ngeen warta takk. Jigéen ji moom ginnaaw bi nga xamee ne matale na li Yàlla wax ci ñi nga xam ne ku gëm mën na leen a takk, su melee noona nga takk ko, ñii yëg nañ yëguñ, takk gi moom am na seen diggante ak seen borom, loolu dagan na.